Baax di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, fas yéene ànd ak yéen ci xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Di jéggalu bu baax a baax li mu wute émission bi démb. Xam nga, bu ñu la defee directeur de campagne pare joxuñu lay moyen, ñaare yaay lijjanti sa bopp ci yooyu. Ah, comme Sénégal day bañ ko wax wax jooju daal fi mu ne. Xanaa damaa junj rek naa def nañ ma directeur campagne te ki ma ko def joxu may moyen, bàyyi maa ki bor te dama
Ki def loolu day deful lu baax moom.
En tout cas daal, comme Sénégal daal dafa day tere loola.
Ah.
Moo tax duma ci sori.
Ki def loolu day Te avance deful dara.
daal junj naa, waa Sénégal xam nañu. Ah ban.
Ki def loolu garaaw na de. Parce que def loolu.
Moo ma jaaxal.
Parce que moom xam nga màggatum pël la ci màgg noonu koy màggatum pël la ci gottu gi nañ maa nga mu ne uyoo nañ toog mu ne moo ci gën. Parce que xam nga ne moom bul damay nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas très rapidement laata ñuy sóobu kon ci émission xalaas. Mu di comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci Sénégal. Sanitaire nag, bu ñu ko dee wax, mooy ay matériels yi dem ci salle de bain, matériels yi dem ci toilette yi, matériels yi nga xamante ne dafa laal mbiru tuyauterie, wàllu plomberie. Lépp lu ngeen ci soxla yi baax te gën wóor te garanti, dem leen ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Bu ngeen soxla ay matériels yu jëm ci wàllu pompage également, bu ngeen fa demee seen aajo dina faju. Lu ngeen ci soxla dinañ leen ko jaay ba noppi nag wax leen ni muy doxalee, dañ leen ciy gunge. CCPS loolu mooy liggéeyam. Ñi ngi rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal ñi ngi rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ngeen mën leen a jot ci 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ci loolu la ñuy dox saa su nekk. Optique Vision Plus Sénégal, seen bëgg-bëgg di askan wi tàggoo ak jafe-jafe lunette ci fànn bu mu mënti doon, moo xam lunette médicale la wala lunette yoo xamante ni da nga koy jëfandikoo ngir di toilette ak yokk sa taar ak yu ni mel, lépp ñoo ci man, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi fépp ci réew mi daanaka, macha Allah, ndax am nañu place seen showroom mi ngi fële ca Cyprès. Nga xam ne lépp loo soxla ci lunette, accessoire lunette, xeetu lunette bu mu mëni doon, marque lunette boo bëgg, boo demee ca showroom Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Cyprès 2, di nga ko fa am. Bu la neexee mën ngaa dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Kër Mbay Fall, wala boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour Saly Carrefour, wala boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees bu ñu ubbi ci période màggal gi ca Touba. 33 824 54 57 mooy contact Optique Vision Plus Sénégal, 33 824 54 57 wala 77 479 63 38. Wéy ba léegi ci partenaires yi ñuy gunge ci xalaas ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo di waa Green Card Sénégal. Yoon bu gaaw te wóor ci képp ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique mooy waa Green Card Sénégal. Ñu yàgg ci xam ko, teg ko ci yoon, teg tànk fii ci Sénégal. Tentel sa chance, gagner sa Green Card, dem États-Unis d'Amérique, dund fa en toute légalité. Moo xam da nga fa bëgg a liggéey, moo xam da nga fa bëgg a jàng, moo xam da nga fa bëgg a dëkk, nekk tegal ci yoon. Loolu nag li la koy may mooy nga am Green Card. Fan nga ko mën a amee? Tentel sa chance ci Green Card Sénégal, 77 027 22 22, 76 341 40 40 nga wala nga dem ci point d'inscription yi ñu leen defal, benn ca place Obélisque, am na beneen bu nekk ca Foire de Dakar. Beneen partenaire ci xalaas moo di TDK mi indi gamme bu am solo, bu am doole, bu neex te yomb bii di gamme Like, nga xamante ne ji kon parfum yu bari te wuute ñoo ca nekk. Mu teg ci également savon thaïlandais Anako, nga xam ne plante naturelle la ñu ko defaree. Jëfandikoo ko mooy li gën ci yaramu doomu aadama, ndax dafay dundal seen peau, mais également di la tàqale ak xetu yaram ak yeneen yu ci nekk. Savon thaïlandais, marché boo dem mën nga ko fa am. Grenade di fruit bu am solo bu Soigny Agri indi, nga xam ne supérette, supermarché, grossiste, commerçant, foo ci dem laajteel fruit grenade, wala nga woo waa Soigny Agri ci 77 438 02 02, 33 868 38 09. Beneen partenaire boo xam ne mi ngi ànd ak ñun ci xalaas également moom moo di fromage l'écran. Fromage l'écran nga xamante ne ji liñ ci bëgg mooy ci jamono ji nga xam ne école ubbi na, ñu koy booleel xale yi ci seen goûter, ndax lu nit di séntu ci fromage rek mi ngi ci fromage l'écran bi. Day dooleel croissance bi, day yokk calcium, mais également da koy téye, di koy yokk cawarte, te dafa set, sell, am hygiène bu baax a baax, te it pas trop salé, avec une saveur de lait inégalable. Loolu mooy nouveau fromage de l'écran à votre disposition. C'est un fromage riche et onctueux pour les petits et les grands. Loolu la ñu wax, mon triangle de l'écran est bourré de calcium, vitamine ngir croissance su xale yi. Fromage bu baax noonu lay mel. Tolsen Sénégal également ñëw pour gunge ouvrier.
Ak lu ëpp 2500 produits ci 26 catégories. Tol seen Sénégal seen produit, ku ko soxla wooteel ci 77 817 45 45. Sipex mi nga xam ne heure bu école tijjee xel yépp dem ci ñoom, mooy ñiy defar kay Espoir. Sipex nga xamante ne ji dafa indi ay innovation ak ay installation yu bees tàq fële ca Diamniadio, ay machine de haute technologie, équipe bu professionnel dynamique teg ci ñu leen di defaral cahier Espoir, am couverture cartonnée yoo xamante ne ji c'est sous le sceau thématique ak couverture plastique nga xam ne moo lay tàggale ak njëndum protège, di protéger seen cahier doom ku ci couleur yëpp nag ak qualité exceptionnelle. Cahier Espoir, Sipex di ko defar, ay jeunes sénégalais taxawal ko, di lu am solo. Ndoye Bane, ay ca ñu fu ñuy tàmbale.
Jaajëf, ñu ngi ziar yow. Foo leen toll ak maa ngi doon temps yi ma absenté, maa ngi doon dégg day kooku doon déménager, jël bagage jàmbur yóbbu, fu mu toll?
Déménager wul de.
Bële.
Dem louer benn appartement meublé. Dem photo appartement meublé. Dugal ko ci internet bi. Publier ko ne da koy jaay. Xam naa dafa am client nag. Dem garer camion. Roñ appartement ba yóbbu. Doo déménager wul de.
Jàppaguñ ko ba léegi.
Jàppaguñ ko ba léegi.
Ana bagage ya?
Bagage yi tamit ba léegi.
Feeñul ba léegi.
Ba léegi.
Ba léegi feeñul.
Waa ji identifié wu leen ko?
Waa ji identifié nañ ko ci turu Issa Faye.
Waaw, noonu la tudd.
Issa Faye, waaw.
Waaw, après.
Am nga photo?
Waxoon, waaw, am naa photo, waaw.
Nee naa la dañoo am ñun page Instagram xalaas bu doy waar. Mooy xalaas RFM l'officiel. Xalaas RFM l'officiel. Loo fa dugal dina feeñ. Jox ma photo bi ma dugal ko fa.
Maa la yónnee photo bi.
Issa, waaw.
Issa Faye. ñu Ne woon takk der la.
Issa Faye.
Ñu ni woon.
Policier la.
Policier.
Policier la.
Waaw, ba léegi policier la.
Mais ki luy appartement bi?
Waa jooju.
Ki ko luy jël bagage yi.
Kooku police nga koy wër, gendarmerie nga koy wër.
Mais policier la.
Waaw, ci ay looxoor yu mag la ne.
Waaw ban, yow dafa mel ne dañ cee xam ñun luñ ci xam.
Waaw, mais xam nga rek man moom, xam nga ci yi ma ne moo tax temps yi fi affaire yi de, xam nga mooy loolu. Mais waa ji du lool rek la def de, li mu def bari na de. Moom ak benn xaritu gendarme moom, gaa yaa ngi leen di wër bu baax bu baax a baax. Dafa am benn façon deal bu tudd aras. Bu am boo xam ni dafa kalaate te ñoom ñaar ci lañ bokkoon ca Almadi. Aras dañ lay woo ne la damay jaay or. Parfois dafa indi or bu baree bari di ko jaay. Ngeen waxaale à distance, yow nga indi say millions. Ngeen joxante rendez-vous ci benn appartement. Yow soo ñëwee indi say millions, gars yi lay xaar ci appartement bi yoruñu or. Ay bandi lañu. Mais da ngay jékki-jékki am ñi ngeen ba ngeen nekk ci biir, nga compte génn ubbi xaalis bi di compter, am ñeneen ñu dugg indi seen i pistolet, ñëw ni la c'est la gendarmerie wala c'est la police, fekk ay bandi lañu. Saax saax leen jaxan jaxat jaxas jaxate leen, jël xaalis ba yóbbu, yéen ñu yeew leen bàyyi leen ci appartement bi. Ñoom Issa def nañ loolu, yàggul dara, defe naa revue de presse.
Gis naa ko, gis naa ko.
Te am na ci beneen bu ñu ko dégg tamit. Am na beneen bu ñu ko dégg tamit côté Sédhiou.
Waaw.
Côté Sédhiou benn ay problème mu 50 et quelques millions.
Njaay.
Waaw, kooku moom doy na waar de.
Waaw, bi gën a doy waar mooy maire bi nekk ville te ay naar couple la. Seen sekku moo réer.
Seen.
Li ma gën a métti ci sekku bi, Anta la tudd.
Non, attends, c'est quoi, perroquet?
Waaw, perroquet bi dafa yàgg ak ñoom, ñoom amuñu doom daanaka, perroquet bi comme doom ci ñoom. Maanaam paa baa ngay jooy, mère baa ngay jooy, jànq bay liggéey ca kër ga ma nga leen di wëral perroquet ba. Njaay, lii ku gis perroquet bi ne leen dimbali ngir Yàlla, ma jokkoo na ma ak ñoom téléphone. Non, c'est du sérieux, wuyu ma, c'est sérieux. Non, ak Njaay xool, wuyu ma, c'est waa kon déglu.
Problème bi mooy man li ma ci xalaat sax, xam naa ne su ma ko waxee, colonel Momar Gueye va me tirer les oreilles.
Waaw.
Ban.
Waaw.
Ay seko yu réer nga fiy teg.
Waaw.
Ban, RFM, RFM, meilleure rajo du Sénégal.
Waaw, soxlaam la.
Meilleure émission du Sénégal.
Xalaas Meilleure émission.
Waaw, bul.
Sénégalais yëpp toog di déglu baan, nga leen di wax ay seko yu réer.
Waaw, c'est parce que nit bu ko xeebal soxlaam.
Seko bu réer, mais seko bu réer baan nu muy feeñee?
Waa, déglu.
Est-ce que suppuñu ko sax?
Waa, déglu.
Dama ñëwoon pour di wër suñu sekku bu réer. Mu ngi tudd Anta. Moom mën na sax wax, boo ko laajee noo tudd, mën na la ne Anta laa tudd, mais bu la xamul xëy na du wax. Léegi Sama patron moo ko moom.
Ñan ñoo moom seko bi?
Kii la, monsieur Samir ak madame Samir. Ñu ngi nekk immeuble émergent. Immeuble émergent lañ nekk. Ay waay, sekku bi dafa yàgg si ñoom. Diñ ko def comme doom. Ba mu demee ba tey lekkuñu, naanuñu, miinuñu Dakar. Man rek lañ fi xam. Moo tax man ma nekk si di ci sonn.
Di wër, yow seko bi ngay wër nii?
Sekku bi laay wër nii. Anta la tudd. Boo ko waxee.
Seko bi amul dara luñ ko amul dox, tuddewuñu ko beneen tur bu dul Anta. Anta kon kan mooy turandoo?
Anta nag xaw ma histoire bi exactement, mais Anta la tudd.
Ñoom ay jullit lañ?
Ñoom waa ay jullit lañ. Billaay, mooy comme doom la daal si kër gi, comme doom la.
Moo doon wéttali ñëpp. Tey jii sax man ba ma xëyee damaa triste ndax ñun ñëpp moo ñuy wéttali.
Ngeen di wax ak seko bi nii?
Waaw, seku bi day wax comme ñun. Day wax comme ñun. Seku bi day wax comme ñun.
Buur, seko bi nu mel?
Seku bi dafa kii, dafa gris am rouge si geen bi, ñu takkal ko benn lamu xaalis. Waaw, ku ko gis rek nañu ko indil immeuble émergent. Waaw, nañ si jàppale rek mu indil ñu ko.
Kon yow yaa fa nekk, paa bi.
Ak mère bi.
Ak mère bi ak seko bi.
Ak waa seku yi ñaar la. Xabib bi dafa ànd ak paa bi dem Louga. Léegi kii moo fa.
Xabib bi beneen seko la.
Waaw, mooy ku góor ki Xabib bi, kooku am na 30 ans.
Kon jëkkër ak jabar la.
Déedéet, ay sœur lañ, mag ak rakk lañ.
Ay jigéen lañ.
Déedéet, góor la ak jigéen. Waa Xabib bi ak Anta.
Waaw, ñaari sekk, Xabib bi ak Anta la moom laa la bëgg laaj ndax ay jëkkër ak jabar lañ.
Déedéet, mag ak rakk lañ. Duñu jëkkër ak jabar de, mag ak rakk lañ.
Waaw, léegi mag jaa dem war a rakk jaa dem?
Rakk ji moo dem, mooy Anta. Waaw.
Ak ñu tudd Anta mbaa dul leen mere?
Déedéet, tur la rek, comme nga jël nit rek nga tuddee ko sa kii, sa seku rek. Papa lekkul naanul ak mama yëpp, nañu dimbale rek indi ko. Waaw.
Ah, seko bi kat moo yóbbu boppam.
Waaw, mais da doon xam naa dafa naaw rek, miinul fii, xam naa dafa naaw rek après dem, xëy na xamatul yoon bi.
Man la Furial, jabar madame Salim. Mi nekkoon na ak man nag 6 ans, ma miin ko, mu miin ma torop, mu metti ma nag. Bi ñëwee yàggul, wër nañu ba sonn gisoon. Képp ku ko gis rek nag ma dimbali nga indil ma ko. Mi ngi mel ne doom bu ma ñàkk. Ngeen sarax ma ngir Yàlla, ku ko gis rek indil leen ma ko, dimbali leen ma rek. Mi ngi mel ne doom bi ma ñàkk. Dama fàtte wax leen ne seku bi xaw na yàgg ak man 6 ans, mais bi ma koy indi mag la woon. Et puis ci tànk bi am na benn bague argent. Ñaari baaraam yi, ñaari tànk yi ci gannaaw kii bi, baaraam bi dafa xaw a dagg. Et puis geen bi dafa xoox. Day wax nag. Dimbali leen ma rek.
Waaw, rapidement rek. Gaa yaa ngi rey rek mais.
Ku gis Anta na ko dimbali waaye.
Waaw, ku gis Anta, waaw, Anta ñor na ko trop. Non, non, lu sérieux la ci ñoom. Donc dañoo ñëw fii fekk ñu fi, ñu dem ba télé ba. Di ñu wër, donc mi ngi noonu. Kooku gis daal na nga leen na jàppale, yóbbul leen ko foofee ñu wax, wala nga indi ñu Anta fii ñu ko defee ñu yóbbul leen ko.
Fu ngeen indi?
Waaw, ah fii suñu passe sa woote leen ci 150 17 17 ku ko gis. Ndiaye dañuy dellu fële ca démb, yaa ngi doon dégg ñuy wax waxu militaire.
Ban fenn laa dem.
Waaw, déglu ma.
Ban.
Heure bee tax Ndiaye. Dimbali ñu rek.
Ban.
Waaw di waaw, heure bi la. Heure bi yàlla na Anta feeñe, dimbali. Waaw, léegi dégg la rus ci colonel Momar Gueye. Démb jabaru militaire boobu. Ndaw si dafa ñëw fii, dafa ñu contacter ni ñu jëkkëram dafa jël ay photom yi mu defee yaramu neen. Publier ko ci internet bi ba mu indi coow coow loo xam ne ndaw sa affaire bi métti na ko métti goo xam ne fi lu ne mën na ko cee dal.
Mooy xalaas bi toj réew mi démb.
Voilà, léegi nag jëkkër ji ci boppam militaire la. Woo na ma téléphone démb, wax nañ lu yàgg a yàgg, man sax dal na sama kaw ne ma waaw nangam ak nangam. Ma ni ko sa jabar ak sikk gu mënti ne ci moom, jàpp ko muy njaaloo na doon jigéen gi gën a bon, mais yow en tant que militaire amoo droit jël photoy sa jabar di ko dugal ci internet. Ça c'est pas militaire.
C'est même pas humain.
Voilà.
Bu dee moo ko def.
Voilà, su fekkee wax man ko loolu amoo ba pare récupérer Facebook am di ci wax. Loolu du yëfi nit. Après waa ji yónnee ma la ma 300 audio yu jabar ji di wax. Jabar ji nag yam cay wax, soo ko déggee da nga naan ndaw si baaxul. Xaw ma ci yenn circonstance la ko doon waxee naa. Jabar ji contacté naa ko, mu ne ma man bi ma fasee dafa jël sama ci waxi ndaw si. Xaw ma ndax dëgg la am déet, nee bi ma jëlee fa installé benn logiciel sama portable. Su may waxee sama ay copines ak yëpp da koy enregistré. Te jamono yooyu dañoo divorcé woon man ak moom. Bi ma jëlaatee nag mu jël téléphone ba récupérer audio yooyu yëpp nag, moom la may envoyé noonu. Ndaw see wax loolu, xaw ma ndax noonu la demeem déet, mais audio yëpp mi ngi ak ñun. Mais ndaw si expliqué na, waaye tamit dañuy indi jëkkër ji. Li mu wax jëkkër ji, voilà, nga déglu ko.
Dama bëgg nga déglu leen bu baax, ma taxaw sama bàmmeel ma wax. Man nii ngay gis nii, ba may dugg ci ndaw si, dama cee dugg pour jaamu ci Yàlla et non pas pour leneen. Man dama nekkoon biir Ndar di liggéey, ma nekk fa di liggéey di liggéey ba xëy suba dajanteeg ndaw si, ñu xamante, ma xam ni kii su ma ko bàyyee day sànku ji rek, ma takk ko. Mu def tout ba taxali ma ak sama aaw bi ma doon sëyal, koo xam ni am naa moom ñaari doom. Sama taaw mi ngi def la troisième. Ma jóge fii ma dem campagne en 2015, ma ñibbisi. La laa fekk, ma fekk ko moom muy saigné, fekk dafa avorté.
Moo wax la kan moo ko avorteloo? Seydina, benn gaan boo xam ne il est mort en prison, nee nañ de Saint-Louis, te moom moo ko wax. Nan la ko xamee? Muy benn. En 2005 dafa amoon un gars, dafa amoon ku tudd Pathé, ñëpp xam nañ ko. Kooku noonu daf ko séquestré woon 10 mois, mu ëmb doom bu góoram. Bi xale bi juddoo, ñu ne mort né, mais dañ ne mort bi c'est pas un mort né, c'est un mort douteux. Mais bu leen fàtte, bi ma ñibbisee tamit 2015 boobu, j'ai trouvé dans son portable muy wax ak yeneen góor naa leen mon chéri, mon chou, mon chocolat. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu topp tout loolu, ma baal ko, parce que man ku ñu jéggal laa, dama jàpp ne li dañ ko war a jéggalee. Na wax ji di leer, bu ma kenn dugal, bu ma kenn waxal lu ma waxul. Photo yi, dama ne ay photo la. Photo yi mi ngi amee, photo yi ci salon la amee. Photo yi ndekete da ko jëloon jox ko benn copain. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi coow li jógee, yenn xale jigéen yi xam ni noonu la demee, ñu envoyé ma photo yi, ma woo ko di ko laaj photo yi, envoyé ko ñeneen di leen laaj photo yi, photo yi ci la tas. Yéen a ngi dégg baax la, est-ce que maanaam kalaame la woon mu demee noonu. Léegi nag moom yooyu noonu yëpp dal fi, yooyu noonu yëpp dal ma, dal ma, dal ma, dal ma sama diggante ak moom. Moo indi lii nii yëpp tey may dund ak moom. Man su ma bëggoon fooyee kii, dinaa ko fooyee te du ma ko takk. Kon imaginez vous ndax la nit ki takkee, mais dafa naqari nga dégg jigéen naan la moom na ñëw def ay test ADN, est-ce que doom yi moo leen jur, bu leen jurlee ma jox leen seen baay. Mi ngi ci audio yi. Ñu may ko benn puce Tigo, faram moo ko may. Puce bi ça a été identifié au nom de Serigne Mbacké Ndiaye. Mu ñëw à Kolda, ñu escroqué ci Orange Money 750 000 francs. Le dossier numéro 104 mi ngi à Kolda. Wax ji jar muy sori, amul fenn de ay en année 2018. Ah, loolu du leen ko wax parce que xam nga ni du ko mës a wax. Secte la yor biir sud, ay secte lañ yor foofu noonu. Moom secte yooyu noonu da koy jël di koltu xale yi jigéen ñi lay koltu di leen téere. Yaa ngi dégg? Mi ngi foofu tëdd, amul jabar, amul dara, xaaj këram ñaari xaaj, dëkk ci benn bi. Mi ngi foofu ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñii dañu bëggoon ma dee, mais seen dil moo doxul. Te lii wax ji yëpp, xam nga lan la, lan moo ko indi? Demal nga sëyi Mbuur laa ko wax. Day fen, nee na moom ndax dama ko ne na dem sëyi, coow li jeex. Mais parce que faru milliardaire bi ak gars yi ci ginnaaw ak autorité yi ma ëpp doole nekk biir sud foofu ak ñeneen ñi nga xam ne xaw ma leen sax, ñu nekk foofu noonu di tirer les ficelles, ñu indi lii yëpp. Mais man je vais les rencontrer et je vais les regarder dans les yeux, même si c'est des autorités laa la wax nii, et je ne reculerai pas.
Ndiaye, problème am na ci ñaar ñii. Paas waa ji di wax militaire bi, man mën na maa confirmer ni nit ku bëgg jabar ji la te ku bëgg récupérer waat jabar ji la. Xaw ma ndax jabar ji dina ko nangom déet. Te moom ci ay waxam nee na jabar ji li muy def teyu ko parce que dafa am benn cercle ay nit yu koy manipuler, muy def yenn yi. Man ko est-ce que su ma waxtaanee ak sa jabar pour ngeen woo toog juboo, est-ce que moom exclurul loolu? Jabar ji nee na nag photo yi nga xam ne ku jël say photo génne ko ci biti, tasaare ko ci àdduna bi, kooku wóorul ngay sëy ak moom. Déglul jabar ji.
Ndoye Bane, audio yi man la, audio yi man la. Na la wax moom fu mu jëlee audio yi, ndax dafa toog rek di ma enregistré may wax. Moom danoo am problème, mu jiiñ ma njaaloo, fase ma te ñaanu ma ko baat. Ba pare dellu si ni def ma bëgg. Moment bi ma fasee si laa doon wax wax yii, Ndoye Bane. Moment bi ma fasee, déglu ma bu baax, si laa doon wax wax yii. Moment bi ma fasee dafa dellu si ni def ma bëggaat. Sama nijaay ni ma doomu Ndar sëy nan la sant, demal nga sëy. Ndekete bi mu dellu see mi ngi dugal logiciel sama portable, yëguma ko sax. Man Ndoye Bane, fi samay xarit laa fi waxal di wax waxu sexe parce que moom moo ma fase. Man mer sama meru bopp parce que je l'aimais, mu fase ma si loo xam ne amul si benn source que ni damay njaaloo. Fekk maa góor bettu góor sama kaw. Nee na woon na ma téléphone, enregistré ma, ma nekk ak waa ji. Du wax ban waay la, du wax fan la, du wax lan la dégg si enregistrement bi ak enregistrement boobu, ndax mën na définir que ni man dama doon njaaloo. Na ko wax. Moom monté logiciel sama portable. Audio yi du lii, audio yi mat na 300 audio. Su fekkee da ngay toog di déglu audio yi, doo da ngay réer, Ndoye Bane, parce que man maa doon wax ak sama ay copines. Weddiw ma ni wax yi man la, samay copines laa doon wax di wax sexe. Am naa si droit, Ndoye Bane, maa moom sama téléphone. Su may wax ak sama ay xarit, du dama mesurer sama ay wax sama téléphone, c'est personnel, c'est pour moi. Moom moo si dugal logiciel ba dégg si lii yëpp. Ma lay xamal ni la encore une fois, moom daf ma fase woon, may wax ak sama ay copines. Bi may wax sama ay copines laa doon wax lii yëpp. Man Ndoye Bane du ma penta, du ma ko weddi. Mais nag moment bi moom daf ma fase, woo sama kilifa bi ma ko mayoon ni ko ndaw si may naa ko baatam. Loolu nag man tamit may wax sama copine yi yëg sama kaaw ak moom, di ma waxanteel moom, man leen bàyyi ko, dinaa ko wan nan la jigéen buy njaaloo mel, dinaa ko def golo jigéen la bëgg wax lépp. Mais na la wax audio yi fu mu jógee, ndax moom moo toog di ma enregistré wala moom moo ma abal portable. Na la wax audio yi fu mu jógee. Li ma bëgg génn si sëy bi yàgg na, mais doomu Ndar dañ la naan muñal si sëyal. Ma dem def ko rek te Yàlla tax. Mais lii su ma xamoon ne moo ma si continuer di ma si fekk, du ma si dugg. Fekkee ne yow boo amee sa ay photo jabar, boo ko meree da nga koy publier ni njaalookat dañ koy weer, moom mooy Yàlla wala moom mooy yeneen source la am yu leer que ni que man dama njaaloo. Woo na ma téléphone, man maay wax ak moom.
Xaw ma ku ko mën ne man mënuma loolu, xaw ma loolu. Sama waa quartier xam nan ma, ñi ma dëkkal xam ne ma, sunu kër maa fay njëkk tëdd. Boo gisee si internet bi li mu wax yëpp, toppal li mu bind yëpp commencement ba fin, si ngay xam kii mooy kan. Man ngir Yàlla laajuma ko dara, na ma may sama baat. Weer na ma nag géej comme ni mu ko waxee, dinaa la yàq ba nga yàqu, bu la kenn jëriñootul di nga ma fekk fa ma nekk nga sëy sëy bi par force. Nii la koy faj avec la violence lay récupérer jabaram. Audio yi man la Ndoye Bane, waxuma see góor, rien ne définit que man dama ciy mooy Yàlla, parce que samay copine laay waxal, parce que sama vie la. Mais cela ne veut pas dire que moom bu déggee ma wax ak yooyu sama ay copine rek da si jël atu que ni man damaa mooy. Du ma ko sax déglu, xamul tax audio yi sama ay wax la, weddi ma ci dara que man maa doon wax. Mais naa la wax fu mu jëlee audio yi. Audio yi du lii, mat na 300. Bu la ko fiy jox di la ko dugalal, man rek maa siy wax sama ay copine. Loolu bu dee moom mooy preuve, na ñëw ñu dem tribunal mu tekk ñu ko, ndax moom dëkk bi am na loi, dan naan la dugalal espionner sa jabar. Yow caméra de surveillance boo koy def danaa la yëgalal nit ñi, waxatuma laa koo xam ne da ngay sëy ak moom, nga wóolu ko, mu wóolu la, wóolu woo ko, nga def ko lii yëpp.
Njaay, mbir maa ngi noonu. Waaye nag waa koñ ba suñ leen mënee jubóole, ndaxte militaire bi nopp na jabaram, te jabaram ji it bañul militaire bi, mais li ko yàq mooy su ci gaa yi génnee ñoom ñaar di leen sëy sëy mu neex.
Lundi naa la wax li ma ci xalaat.
Incha Allah.
Allô, président de la République, président de la République, Colobane, Sandaga, Rue Victoire, président de la République, président de la République, mooy demande service de la quartier Dakar Plateau, Cap Sala, construit en 1902, sama dépale waxoon naa yàgg di lay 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 mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Diouf 82 à la 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñaar ñu xaar ba am ki war bokk jot président ko kala war fa defal. Salaamaaleykum.
Président bi moom daa soxla samay xel, soxla sama xalaat, moo tax wax dëgg Yàlla. Sari nga di buto gede lu ma ko wax loolu lay def moom day.
Sa ba balum.
Idée yi ma am de, yéene naa ko nguur ak Sénégal, yéene ko Sénégal.
Mani.
Ndax nawet bi dafa doy waar lool. Salaamaaleykum.
Mani, maa ngi lay dégg, dama ni.
Allo.
Maa ngi lay dégg bu baax de, dama ni.
Ah.
Mani.
Ah.
Mani, lan moo waral sa woote bi ci waxtu wi nii?
Nga ni yaa ngi may dégg.
Ah, mani, waxuma maa ngi lay dégg de, waxuma la dégg naa la.
Ah, dégg nga ma, waaw, damaa yaakaaroon ni déggoo ma ndax
Dama ni woote bi lan moo ko waral?
Lan bi?
Woote bi lan moo ko waral?
Stan dëgg na neexu ba neexu, waaye nag tax nga de yow sa nopp yi jóg ci. Ah waaw, man daal li ma ci mën mooy wax naa wax a wax ba sonn nga digal bopp. Ah waaw, dama léegi dama ni.
Waaw, waxal.
Damaa bëggoon a am lu ma wax.
Waaw, ma yow laay déglu.
Ah.
Yow laay déglu, yow laay déglu.
Donte déggoo ma, yaa xam man danaa ko wax, ndax du dégg moom kenn mënta wax ak moom. Dama ni président nee ko.
Waaw.
Nee ko wax dëgg Yàlla nawet bi ni mu demee nii doy na waar, na ci jóg.
Ah.
Waa ndax wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkkoon a ji seen gerte.
Ah.
Tiit nañ, ñi mujj ji seen gerte tiit na.
Ah.
Ndax ñi njëkk ji seen gerte.
Ah.
Dañ koy njëkk ji, ñu toog diir bu yàgg taw amul.
Ah.
Gerte ga commencé doon bëgg a focc, bëgg a ñor. Ba ñoom ñu dunda yaakaar taw amul, taw amul, taw amul, ba gerte googa na la naax saay.
Ah.
Ñi mujj ji itam.
Ah.
Mbir di leen bëgg a dal, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla ñoo mujj ji te taw yi bareegul doo taw yi daanaka daa taxaw. Léegi nag baykat bi jaaxle na, sàmmkat bi jaaxle, ndax bu gerte amul xam ngeen ni kon tiga dege naax saay na, maafe dootul neex.
Daa loolu de am na, waaw.
Dëxin bopp dootul am, ñami gerte yëpp ngalax ak ay yu mel noonu dootul am, ndax lépp gerte ko yor.
Mais votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement. Léegi coupé naa la, léegi coupé naa la man bu dee da ngay dëgër
bopp. Appareil ci ñawu ndox mi tasaaroo moo xam ne warangaan ñu ne ca naataange. Ay day barke sëñ loolu rek a war a am. Ey ndeysaan.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.